Bismillah, ñëwal ma chérie, baal ma.
Ma dem xoolal ko, ma ñëw fekk mu simeeku, woddu serviette am, nee na dafa sangu ba ñëw, xam naa dinaan xaar ma toog diigal, xaar mën a tëddee ndaw si. Ma bàyyi ko mu toog, mu toog, ma ñëw toog, mu ne ma lan moo am? Ma ne ko ceebu yàpp moo am. Mu ne ma ceebu yàpp, ceebu jën amul. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma ok, dañ lekk ceebu yàpp bi ba pare. Ma ne ko yow kañ ngay jibbi? Mu ne ma ci kanam laa jibbi. Ma ne ko d'accord, léegi kon bàyyi ma commandé la beneen allo kii, beneen allo bu lay yóbbu, vu que heure bi daaj na ba pare, bàyyi ma commandé la beneen bu lay yóbbu. Mu ne ma doonoon dañ añ ba pare rek, suñu paree du soog a lijjanti loolu noonu. Ma ne ko ok, du añ ba suur, mu toog te sama daal yoo xam di waxtaan, dem waaw jaaxal dox baa jóg, am naa sama appartement yu nekk fee, soo paree ba dama lay takk awa caaxaan, affaire yooyu doon expliqué. Waaw, sama jabar nag dafa nekk en état, mais sinon dinaa la takk léegi, mais damay bëgg bàyyi ba mu kii ba pare, su paree di xool lu muy def, foo bëgg daal dina jaay daal du rêve daal, naan ma waaw, boo bëggee lii ba defaral la ko, dana di da expliqué. Boobu mi ngi kiiwal rek toog. Léegi ba ñuy ñëw, damaa seetlu woon di que dafa yoroon liyaasu xaalis, taf ko ci poche gauche am bi. Léegi nag ba mu ñëwee si meeku, xam nga dafa sibbi tubéy bi teg ko. Léegi nag mu teg tubéy bi noonu, ba ma ñëwee muy wax, maa ngi bàyyi xel xaalis bi daal. Mu toog waxtaan ba pare, ba ne ko waa baax na, yow heure boo paree pour def fu la rek affaire la. Léegi nag mu commencé ma raay sama tànk yi, dama commencé caresser, vu que robe laa solo. Ma ne ko yow, qu'est-ce que tu fais? Mu ne ma non non, xanaa lu la fi andi, man je suis prêt pour te donner tout, mais da ngay ñeme bëre daal, da ngay ñeme, kon cela veut dire mooy da ngay ñeme lal bi. Ma ne ko soo ma ko laal, boo ma ne ko boo ma ko waxatee, ma ne ko ma def ko sa yaay. Saaga ko sama bureau et tout. Léegi commencement bi daal, bu mu ñëwee daf ma tegal que moom dafa bëgg jabaram, affaire yooyu noonu daal, comprendre que. Maintenant nag ma ne ko d'accord, léegi comme que yow da nga bëgg sa jabar, kon looy doyee ñaareel, affaire yooyu noonu. Léegi nag mu ne ma non non, xam nga rek parfois nga gis la jaaxal, xam nga waxu góor daal. Ma ne ko d'accord, léegi nag ma ne ko que genre man dama war a jël congé et tout, maintenant dama bëgg dem vacances yi Saint-Louis. Léegi mu ne ma préparé kon ñu demaale, genre lépp man dinaa ko fay daal. Man tamit j'ai joué le jeu, ma ne ko d'accord, amul benn problème. Léegi mu ne ma fan ngay dem? Ma wax ko, ma ne ko man de sama kër maam laa bëggoon naa dem, parce que foofu laay dem d'habitude. Mu ne ma non non, xoolal hôtel, boo xoolee hôtel après man dinaa ko fay et tout. Ma ne ko d'accord, amul problème. Ma xool benn hôtel bu cher Saint-Louis, ma def comme genre réservation booking. Mu wan ma ñaata la prix bi yëpp, ma capturé yónnee ko. Mu yónnee ma 160 000. Léegi mu ne ma kon suba nañuy ànd ñu jël allo Saint-Louis ñu dem. Ma ne ko d'accord, amul problème. Léegi nag si jour bi ñu ànd, ba ñu àndee ñu dem ba foofu noonu, bu dem ba léegi ma réservé hôtel bi ba ko waxoon, ba réservé feneen fu tudd Riyad Jaune. Ba réservé foofu noonu. Léegi nag foofu vers Saint-Louis. Mu ne ba moom su jógee du mën a yàgg daal, dafay ñëw parce que moom dafa tàggoo jabaram de dafay dem Touba. Kon du mën a yàgg. Léegi nag bi ñu nekkee oto bi, maa ngi gis ne di ko woo affaire yooyu daal, daal ko fan nga nekk, mais nanguwul jël. Comprendre nga? Buy def daal ay affaire, di def ay yëf. Waaw, jabar ji daal ko waaw, xaw ma fan nga nekk, dada di dada daal, ñuy xuloo si oto bi ba taw waxuma dara. Bu demee waaw, ñu dem ba foofu, ba ñu demee nag mu dugg, bu dem ba lan lañ am menu, affaire yooyu doon pour affaire añ. Ba di ko d'accord, xaaral ba dem xoolal la. Ba dem xoolal ko, ma ñëw fekk mu simeeku, woddu serviette am, nee na dafa sangu ba ñëw, xam naa dinaan xaar ma toog diigal, xaar mën a tëddee ndaw si. Ma bàyyi ko mu toog, mu toog, ma ñëw toog, mu ne ma lan moo am? Ma ne ko ceebu yàpp moo am. Mu ne ma ceebu yàpp, ceebu jën amul. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma ok, dañ lekk ceebu yàpp bi ba pare. Ma ne ko yow kañ ngay jibbi? Mu ne ma ci kanam laa jibbi. Ma ne ko d'accord, léegi kon bàyyi ma commandé la beneen allo kii, beneen allo bu lay yóbbu, vu que heure bi daaj na ba pare, bàyyi ma commandé la beneen bu lay yóbbu. Mu ne ma doonoon dañ añ ba pare rek, suñu paree du soog a lijjanti loolu noonu. Ma ne ko ok, du añ ba suur, mu toog te sama daal yoo xam di waxtaan, dem waaw jaaxal dox baa jóg, am naa sama appartement yu nekk fee, soo paree ba dama lay takk awa caaxaan, affaire yooyu doon expliqué. Waaw, sama jabar nag dafa nekk en état, mais sinon dinaa la takk léegi, mais damay bëgg bàyyi ba mu kii ba pare, su paree di xool lu muy def, foo bëgg daal dina jaay daal du rêve daal, naan ma waaw, boo bëggee lii ba defaral la ko, dana di da expliqué. Boobu mi ngi kiiwal rek toog. Léegi ba ñuy ñëw, damaa seetlu woon di que dafa yoroon liyaasu xaalis, taf ko ci poche gauche am bi. Léegi nag ba mu ñëwee si meeku, xam nga dafa sibbi tubéy bi teg ko.
Léegi nag mu teg tubéy bi noonu ba ma ñëwee muy wax maa ngi bàyyi xel xaalis bi daal. Mu toog waxtaan ba pare, ma ne ko waa baax na, yow heure boo paree pour def fu la rek affaire la. Léegi nag mu commencé ma bàyyi sama tànk yi, dama commencé caresser vu que robe laa solo. Ma ne ko yow, qu'est-ce que tu fais? Mu ne ma non non, xanaa lu la fi andi, man je suis prêt pour te donner tout, mais da ngay ñeme bëre daal, da ngay ñeme. Kon cela veut dire mooy da ngay ñeme lal bi.
Waaw.
Ma ne ko soo ma ko laal boo ma ne ko boo ma ko waxatee, ma ne ko ma def ko sa yaay, saaga ko ay ndey, tagal ko ay problème foofu noonu. Mu ne ma non, noppil, écoute, waaw, patati patata. Ba ne ko kon yow loolu moo tax nga sawar pour nga andi ba fii nii. Ba ne ko ma teg ko ba si yooyu noonu, je ne suis pas dans ça yooyu noonu. Mu ne ma ah non non, dama la doon seetlu di duul daal, dama la doon seetlu rek, yow ak jigéen bu baax nga. Waa léegi commandel ba Allo Dakar, waaw, après dinaa jël. Ma ne ko demal nga sangu, maa ne commandel mu dem sangu ba dóor tay xaalis bi dugal ko sama saak.
Très bien.
Saak xaalis bi dugal ko sama saak ba Mu dem jibisi.
Très bien.
Ba mu jibisee mu woowaat ma di duul naan ma waaw, am na sama conteneur bii ñëw, bu ñëwee dama la bëgg a jëndal lii, après nga jaay nga ñëw jox ma. Tey nag je suis désolé pour ce qui s'est passé, affaire yooyu. Ma ne ko d'accord. Mu newaat ma est-ce que sama xaalis manqué wul affaire yooyu doon, parce que sama xaalis bi ma andi woon compté ma ñaata la, waaye dafa mel ni. Ma ne ko man ngay jéem sàcc, yow man ngay jéem sàcc. Mu ne ma non non, jéemuma la sàcc. Ma ne ko dama lay laaj parce que man ak yow ñoo ne ko. Mu ne ma non non ñi. Ma ne ko xaalis bi, mu ne ma ne ko man maa ko jël te mënoo si dara. Ma ne ko xam nga wax nga ma sa kër, xam nga xam naa fi nga dëkk, woon nga ma li ma. Ma ne ko à tout moment, te moom sama client jot naa numéro jabar. Ma ne ko à tout moment mën naa pétard sa ndey parce que yow am naa say photo, say capture d'écran, ngay wër di duul di fenal sa jabar naan ko lii. Ma ne ko wax ji, ma ne ko ah, ma ne ko dafa yem te heure bu ma soxlaa dara dama lay woo te dama koy jox par la force.
Très bien.
Xam nga dof la. Mu ne ma waaw, waaye sama jabar bu ko dugg parce que loolu c'est pas professionnel. Ma ne ko sama gat nekku si bi ma bëggoon tëddee, c'était professionnel parce que dangaa ñëw di def ay affaire ba heure bii nii bëggoon nga ma tëddee jàllul ma tax nga naan ma lii. Ma ne ko te boo ma waxatee ay wax ñaareel naa la def lu bon. Waa ji nag mu ngi doon chaque jour mu jéem a woo ma, ah ça va, ça va bien, bien merci. Man tamit ma self rek, ça va, ça va bien, benn merci. Ma ne ko sa conteneur yooyu di ñëw bii ñëw cheveux tabaski danga ko ci dugalaale, yónnee naa ko yu may jëndal yëpp. Ma ne ko sinon à tout moment ma pétard sa kaw, dof la. Mu ne ma waa baax na, amul problème, waaye daal lii chantage la, man dama laa bëgg. Ma ne ko loolu suma yoon nekku si, su ma la bàyyoon ba tey tëddee nga ma ak sayu gàtt.
Ma ne ko goro moo nee na ko cela veut dire ah.
May wax mu si meeku, mu si meeku ñu woddu serviette, may wax mu sangu nag toog diigal tan ma ay. Ma ne ko hee, boo ma ko waxatee man def ko sa yaay.
Nee na toog diigal may Rey.
Ma ne ko boo ma ko waxatee man def ko sa yaay. Yabaate ba bëgg dee, homme marié yi ñuy fooy rek la ñuy wër moto ci joxe sa
Waaye yow de kii de balaa muy doxaanati, kii yow moom sauvé nga jigéen ñu bari. Kii balaa muy doxaanati dina ko xool xoolaat.
Te may bés daf ma woon sérieux, ma ne la di wax lu baax.
Yooyu la ñuy def, ay dañoo mën a duul.
Xoolal bu affaire bi, mu ne ma waaw, dinaa ko fay, dinaa ko fay. Mu jël 130 000 li ma jot a dagg ci li ma yor, jël naa 227 000 ci moom ci li ma dagg ci xaalisam, 227 000, parce que liaas la woon, damaa ñëw rek bukkati.
Rek rocc.
Maa ngi rëccu sax lu tax kii wu ma ne.
Jëloo liyaas bi yëpp, yàq nga liyaas bi yëpp nga waroon jël ba mu xam fan lay porté jee plainte. Kooku du mës a porté plainte ci kaw àdduna, ci kaw suuf.
Temps koor gi dama kaa ne damay yóbbu benn bambu yi, dama leen di yóbbul ay kii, damaa bëgg nga jëndal ma ay paquetu couche, dama ko yóbbu. Mu ne ma waaw, mu jëndal ma ay couche ak i meew, mu yóbbu ko kii mooy orpheline, xale yi nga xamante ne nii mooy loolu, seen yaay dañ leen a abandonné. Tama korité bi ba may korité ji, ma ne ko yónnee ma 130 000, dama koo soxla. Mu ne ma non non, 100 000 laa yor, defuma bi. Ma ne ko yónneel, dama ko soxla, damay paas samay dem. Mu paasal ma. Sama moteur oto daa yàqu, ma ne ko yaa koy jënd teg ko ci conteneur bi ak cheveux yi ma la wax, ma ne ko nga andaale ko ba Sénégal bu soobee Yàlla, te munoo maa rëcc na, xam naa sa kër.
Jërëjëf, en tout cas yow moom kontaan nañ ci yow, jël nga raw gàddu bi. Jërëjëf ma chérie, lii c'est très bien. De rien mon bébé. Ah waaw, ngeen ne yéen moom nii rek, lii moom c'est très bien fait pour toi. Yow moom balaa ngay doxaanante di tromper sa jabar ji, di nga xool xoolaat fan ngay dem di laalante. Yow ñàkk jom ba bëgg a dee. Allo?
Allo, oui.
Jëlaate ay hôtel, oui. 24 ans nga am. Waa ji nga ne 3 mois nga génn ak moom. Ci 3 mois yëpp, kañ nga commencé di ko jox sa bopp nii ba nga accro ci moom? Moom moo njëkk ci yow wala am na keneen ko njëkk ci yow?
Am na keneen.
D'accord, keneen moo njëkk ci yow. Yow da nga ne deret ci relation bi rek ngeen daal di nga daal di koy commencé jox sa bopp.
Waaw.
Ok, moom tamit delloowul avance benn yoon ndax ragalul lool. Yéen ñaar ngeen di dem ci affaire yi ba accro ci moom. Nga accroé wala ci ex ba nga accroé?
Ci ex bi.
Ci ex bi, ex bi moo la tàmmal loolu ba nga accro ci laalante de, moo tax affaire yi dafa doon continuité ba nga xamee kii rek nga commencé di ko jox sa bopp.
Waaw.
Ok, léegi ngeen tëddante ba actuellement ni yow tu ne peux pas vivre. En fait yow, je pense que ne du waa ji, yow yaa mënul dund sans laalante.
Waaw.
Ok, léegi yow France fii fu lu la fi nar a andi? Jàng, liggéey wala c'est comment?
Liggéey. Oui, ouais, ça va.
Ça va et toi?
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Ça va, maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Man dama woote woon ci privé bi. Di la wax sama cas ak sama góor si xaw ma nag ba xam fàttali nga ko boo jotale si yónnee ay photo ak moom. Ma ne la woon day ñëw sama kër xam samay parents. Ci léegi nag jote na ñëw, xaaral woon la photo bi ma expliqué la.
Attends, j'ai pas compris, nga ni jotoon nga fi woote?
Si, si, jote naa fi yoote, yàgg na tuuti.
Nga expliqué la.
Mais si privé bi laa la woote. Laa la
Ah waaw, même bu dee privé la, parce que il faut que aussi ma xam histoire bi pour ñu mën a continuer.
Dama la woo woon pour wax la ni que maa xale bu góor bi ñuy soog a commencé xamante, bon, bëgg na ma et tout ça, mais doo jotoon sekk. Waa nga ne ma nga jox ma si ay conseils si loolu. Nga ne ma jéem koo bàyyi affaire yooyu noonu, ma jot la si wax ne la dina ñëw seet si ma. Waaw, nga ne ma léegi après jox nga ma si ay conseils daal ba ma kii ko, conseil ma jox ma def ko. Léegi après si korité bi ñëw na si kër gi xamante ak sama papa ak sama yaay. Wax na leen nag bu fi ñëwaatee dina fi leneen lay demee daal, dina ñaan si takk jabar. Léegi dama la bëggoon wan photo yi après wax la beneen cas daal, sa seen cas bii la daal, mais ma kii la daal, xaar xaar yónnee la photo.
Ñaari cas yi dañoo lié.
Si, si, ñoo benn lañ.
Ok, vas-y.
Ok, xoolal photo yi ma lay yónnee. Yónnee naa la photo yi.
Waaw waaw. Ah waaw.
Ñoo nekk nii.
Vous êtes trop mignon, hein? Macha Allah.
Waaw.
Waaw.
Léegi man sama problème mooy man ak moom saa ñu gisante dañ koy bëgg di ko def. Te loolu mënul nekk daal, comprendre nga. Problème du si moom kese waaye si man la. Comme que dem na ba yegg, moom ñëw na si kër gi, bëgg nañ la, bëgg na, am na relation bu sérieux, bëgg nañ tamit sëy ëllëg. Léegi man damay waaj ñëw, mun naa wax dëkk bi wala damay waaj a tukki daal.
Ok, waxal bi sa histoire la, ma chérie, loo bëgg a wax wax ko, loo bëggut a wax.
Damay waaj ñëw France pour ñëw mën a dëkk si foofu, xam nga, jël beneen vie daal, comme ça ma mën a am beneen vie foofu.
Moom fi nga may woowee nii fa la nekk wala France la ne?
Waa, fa la nekk, waa.
Yéen ñaar ñëpp, ok.
Waaw, ma waxtaan si ak moom ba moom ne ma amu si benn problème. Yow sa vie la, moo gën nga dem France. Léegi bu óoru takk jotee après dinañ mën a waxtaan si loolu.
D'accord.
Voilà. Léegi mënuma dem mu leeral ma carrément ne ma moo war bu ma la waree ñëw seet si ñu mën a ti jël appartement nen gisante rek ñu génn sa tante wala ki nga nekkal ñu gis ma, après nag ma dem ba ñibbiwaat, loolu mooy gën. Léegi man dama bëggoon conseil pour naka laa mën a def, parce que man tamit moo ko gisee du ma mën a muñ loolu. Naka laa mën a def pour sama relation bi gën a dëgër ak moom, ak tamit bu ma duggee si sëy bi ba xam dina doon sëy bu baax daal, parce que sama yaay bëgg na ko, sama papa bëgg na ko, mais moom présenté gu ma papa.
Tapote leen TikTok, dem leen 1 million, ñu tijji commentaire yi. YouTube, like leen YouTube. Ah, yéen a ngi like, c'est très bien, c'est très bien YouTube. Ah, macha Allah, tey moom yéen a ngi like, xaw ma lu xew. Merci là-bas, bu leen changé nag, ku leen tagg rek ngeen zirik affaire yi, bugguma seen jikko. Macha Allah, bravo. Vas-y ma chérie.
Moom présenté gu ma yaayam ak papaam. Léegi nag dama bëggoon ay conseil.
Ah ma chérie, ñaata temps wu génn ngeen def ni?
Ba may 3 mois léegi ba ma commencé génn ak moom ba tey dama lay woo di la laaj conseil ba sigi sa conseil daal. Chaque fois mu damay gis résultat, mais instant bii nii 3 mois leen defagum te moom nee na mu ma yàkkamti dara. Comprendre nga, su ma demee France ba installé wu ak lépp, fekk moom tamit mu yor, moom mun na ñëw France.
Attends mon bébé, attends, attends s'il te plaît. Ñaataat nga am?
Man 24 ans.
Ok ma chérie, 24 ans nga am, Waa ji nga ne 3 mois nga génn ak moom. Ci 3 mois yëpp, kañ nga commencé di ko jox sa bopp nii ba nga accro ci moom? Moom moo njëkk ci yow wala am na keneen ko njëkk ci yow?
Am na keneen.
D'accord, keneen moo njëkk ci yow. Yow da nga ne deret ci relation bi rek ngeen daal di nga daal di koy commencé jox sa bopp.
Waaw.
Ok, moom tamit delloowul avance benn yoon ndax ragalul lool. Yéen ñaar ngeen di dem ci affaire yi ba accro ci moom. Nga accroé wala ci ex ba nga accroé?
Ci ex bi.
Ci ex bi. Ex bi moo la tàmmal yoolu ba nga accro ci laalante de moo tax affaire yi dafa doon continuité ba nga xamee kii rek nga commencé di ko jox sa bopp.
Waaw.
Ok, léegi ngeen tëddante ba actuellement ni yow tu ne peux pas vivre. En fait yow, je pense que ne du waa ji, yow yaa mënul dund sans laalante. Ok, léegi yow France fii fu lu la fi nar a andi? Jàng, liggéey wala c'est comment?
Liggéey.
Ay problème bi mooy damay bañ aussi gi naka fi nga France ak fi ngay nekk ni sorantewul. Cela veut dire à tout moment mun nga namm affaire bi rek nga dem laalante ji, wala pire nga def ko fi nga fi France googu.
Non, waa moom loolu moom dara ma moo waree ñëw parce que xam nga yow, xam nga France nga nekk, 3 mois nga fay nekk nga soog a mën a am ay kayit. Du coup damay nekk sama kër tanta. Léegi sama kër tanta bi may nekk moom nee na bu ñu woon day ñëw, sama tante gis ma ne ko ñu ngi dem heure bii la ñuy ñëw, heure bii la ñuy ñëw, heure bii la ñuy dem, heure bii la ñuy ñëwaat, pour bañ def ko sekk loolu. Comprendre nga? Loolu la ma wax carrément.
Ok, sa kër tante ngay dal, xam nga foofu mënu leen fa fekkante di laalante.
Non, moom.
Mais ma chérie, fii nii du nit ki da lay fekk sa kër rek. Fii foo dem mun xoolal àll bi sax mun nga faa laalante ji, pour te dire. Te moytul ma, est-ce que yow tu connais xooñ? Tu connais xooñ? Xooñ, xooñ. Ma ne ko est-ce que le mot xooñ tu le connais? Yow tu connais xooñ?
Waaw.
Nga xooñ rek ba ne ca xarit douche ba sax mun nga ko faa woo à tout moment. Fu ngeen fekkante da ngeen ko fay defante. Ma ne ko xooñ mooy lu doy waar lan di. Ma ne ko est-ce qu'elle connaît xooñ moom mii? Man maa ngi cay dëraale sax tellement que xooñ moo doon moo bu diis. Xoolal moo bi dafa moo bi boo koy wax sax boo amul énergie doo ko wax xooñ. Jëlal moo bi rek, boo amul énergie dëgg doo mën a prononcer le mot xooñ tellement que dafa diis. Te yow day fekk waa ji ngeen toog lu yàgg gisantew leen, gisantew leen, fóonantew leen, ñamantew leen, tegantew leen sax loxo. Xam nga ne kooku boo ko gisee, ma chérie, say waa kër yenn saay sax say bët da leen di off tellement que waa ji ni nga koy xoolee moom ci boppam da nga koy déshabiller du regard, ndax bu ñëpp xefee nga tëb ci kawam nga lekk ko nii cru.
Ok, man léegi du may def?
France googu dem fa, ma chérie.
Te boo Dinaa fa dem moom, incha Allah.
Te boo fa demee, ngir Yàlla bu tëddanteeg ñeneen ñi.
Non.
Jéemal, jéemal, ça sera l'occasion, ma chérie, nga maîtriser sa bopp.
Oui.
Ah kay, ça sera l'occasion nga maîtriser say envie.
Non, waa ji moom bëgg na ma, wax dëgg neex fa Yàlla. Waxoon na ma dina présenté ay parents, mais tamit xam nga ak sama yaay bu ma ko waxee waxam moom daf ma xam ne moom bu ko jox yaa ngi dem, xam nga wax wa di ma yedd daal, comprendre nga, fekk ni il est trop tard léegi.
Sa yaay mu ne bu ko jox la.
Ana bi dana ma carrément bu ko jox.
Sa yaay est-ce que xam na ne yow xam nga ci xam?
Non, dama am passé, man dama am passé.
Ah, dañ la sàkku.
Dama mës a ëmb, ma téye ëmb bi léegi sama ma ñëw Sénégal vacances, doom ji dellu, doom ji juddu un semaine daal di dellu. Mais terewul après loolu lépp amoon naa benn last time, bàyyi naa ko, mais terewul après dama commencé waat, comprendre nga. Te loolu man ça fait mal parce que li ma jotee dund dafa metti. Dama yaakaar ne bu ma si jugee dinaa si am jom, fulla ak fayda boo xamante ne nii du dootuma joxati góor sama bopp. Mais xaw ma lan la, xaw ma lan la, xaw ma lan la. Xam nga yenn saa yi damay rus sax, comprendre nga, damay dem ba xalaat wéet ne man est-ce que ça va daal.
Kooku di ree noonu, yóbbul leen ma ko ardo ngir Yàlla, parce que dama xamul lan ngeen di reetaan ni lu ngeen di ree.
Dama naan Man am musoon naa am doom bu dellu, kon lu tax ma war a nekkaat fii ni kii te kii bëgg naa ko, bëgg na ma, wax naa ko sama problème bi, terewul mu bàyyi ma.
Sérieusement.
Terewul bu mu fi ñëwee waxtaan ak sama yaay, jox ko xaalis, jox ko teraanga, waxtaan ak sama papa. Xam nga, gis nga photo yi, ku ko gis da nga naan ñaar yi dañoo bëggante te Yàlla tax, te moom bëgg na ma te Yàlla tax. Mais au fond de moi dama bëgg changer carrément, am sama fulla ak sama fayda ba xam ne bés bu gisee Mun ko def, loolu amul problème. Moom sax démb dara ma moom sax démb dara boo bëggee def takk jàkka sax nañ ko def comme ça, loolu dinañ ko mën a def. Mais duñ ci am benn problème, comprendre? Voilà, baal ma.
Non, amul problème, ma chérie, on est ensemble. Gis nga ma chérie, gis nga ma chérie, sa passé boobu nag warul yàq sa avenir. Xam nga yenn saa yi da ngay gis, ma chérie, ne pleure pas s'il te plaît, parce que tu vas me faire pleurer.
Baal ma.
Non, amul problème, bul baalu. Ma chérie, gis nga lii mooy suñu problème ñun jigéen ñi. Une fois que góor tëddee la rek, yow da ngay jàpp ne soit góor tëddee la jël sa ndaw ba pare bàyyi la, soit góor ëmbal la nga jaaree fa nag ne voilà, perdu, c'est pas grave, naa continuer di joxe sama bopp. Il faut que loolu ngeen arrêté ko, jigéen ñi. C'est pas parce que góor tëddee na la ba otoraay miin raay rek que ne ku ñëw daf la war a tëddee à son tour. Déedéet. Am na koo xam ne ëmbal nañ ko ba am na doomam de, def na erreur, moom moo dem joxe boppam, moom lañu ba ñu ëmbal ko, waaye ëmb boobu noonu ca la jaaree am fulla ba jëmmi jamono ji may wax ak yow. Kon xanaa kooku jaar na kii na leçon. Góor bu ñëw nii la koy kiwee, erreur bi ma def danaan carrément duma ca delluwaat. Loolu la ñuy naan reconnaître ses erreurs et aussi apprendre de ses erreurs. Waaye munoo yow nga def erreur, xam nga ne sa yaay, ma chérie, fu mu ne nii maara day subhanallah, peut-être yaa ngi protégé wu, je sais pas, da ngay def da nga def planning wala da nga nekk di sol kawas.
Kawas.
Ok, est-ce que xam nga ne kawas boobu c'est pas sûr, ma chérie?
Oui.
Parce que gis nga yow actuellement nii, xam nga def nga benn yoon erreur, sa yaay sàndiwul, sa papa sàndiwul, ñu jël la uuf la. Yow képp kuy defati erreur, ma chérie, lépp luy erreur tëddante en tout cas, yow loolu yëpp danga ko war a croire. Parce que yow li la dal nii, ma chérie, sa tayeefu naf su bakkan la. Nañ waxante dëgg. Je compatis, li ngay dund métti na. C'est pas comme si dañ la sàkku en fait. Xam nga jigéen bu ñu sàkk mun na ko andi traumatisme boo xam ne mun na dem di joxe boppam nii te moom ci boppam du comprendre le pourquoi du comment. Waaye yow kenn sàkkuwu la, ma chérie, tu as fait une erreur. Benn yaay buggul gis doomam à chaque fois ñu koy ëmbal di teg, di ëmbal di teg. Benn yaay bugg ko. Sa yaay mu wax la ko xolam neexul, sa papa wax la ko xolam neexul. Benn waajur buggul loolu. En tout cas ñun suñu société africaine dafa métti ci xol. Sa nawle yépp am seen doom, ñu téye seen bopp ba sëy jot ñu dem sëyi. Yow sa doom nga gis ko muy ëmb di teg, di ëmb di teg. Te gis nga sa yaay ndeysaan, pour moom yow tu as appris de tes erreurs. Moo tax gis nga ko fu mu ne nii mu ngi lay dolli dolli. C'est pas que voilà dala xam na ne mënulaa topp fu ne, xam na ne mënulaa surveiller, waaye lenn rek la mën mooy di la yedd fu mu toll. Parce que moom ci boppam danaan j'ai failli à mon éducation, parce que danaan bu waroon naa gën a ñaax sama doom, gën koo jege, gën koo conseiller. Moo tax loolu la nekk di rattraper actuellement nii, fekk moom c'est trop tard. Ma chérie, ngir Yàlla amal looy jomb, amal looy rus, rusal sa yaay mii nga xam ne sa nawle la. Arrêtez lii, ma chérie, il est temps. Yow dara dalu la de, sa bakkan nga topp, dara dalu la, tu n'es pas traumatisée. Il faut nga arrêter, ma chérie. Gis nga ko góor kii, wóor na Yàlla, gis nga boo defoon attention tuuti rek, nga téye sa bopp, won ko ne voilà, c'est vrai que li ñuy def neex na, mais bëgg naa aussi respect dugg sama diggante ak yow, di nga gis ne léegi mu fulaal la. Waaye ay doute nga ko nekk di def: est-ce que kii bu ma ko takkee, est-ce que dina yem ci man? Parce que dafa bëgg affaire bi trop. Lii day tiital góor, ma chérie. Il faut que loolu nga xam ko, parce que yéen da ngeen di jàpp ne le fait que ngay jox sa bopp góor rek, loolu day tax ku góor ki accro ci yow. Déedéet, attention. Kooku buñ ko tegalee keneen mu dem takk ko, même bu dee accro na ci laalante bu muy laalanteeg yow sax, bu takk jabar jotee day dem choisir keneen. Parce que góor lu mu gën a bañ mooy ku laal jabaram. Nee naa la góor mun na sax tëddee jabaru jàmbur, waaye ku laal jabaram mu ne tey mu xaru. Lii boo ko defee, ma chérie, kan mooy am confiance ci yow? Yow tamit amal tuuti amour propre ci sa bopp, après nga doog koy exiger ci ñeneen ñi. Mayel ko góor ki confiance bu mu mën a ñëwee ci yow avec voilà, l'esprit tranquille, mu xam ne jabar la, mu xam ne wax dëgg Yàlla, ah, c'est vrai que avant meloon na nale, waaye léegi changé na. Il faut nga yokk ko góor ki jom, ma chérie, il faut nga yokk ko courage et aussi il faut que erreur bi la daloon noonu bañ laa dalaat, ngir Yàlla wa jëmmi Rasulilaay. Ma chérie, sa yaay fu mu ne nii, fu mu tëdd du nelaw.
Waxu la ko, waaye mu ngi ci biir boppam bi. Fu mu tëdd du nelaw ndax di xalaat ba xam doo ko andilaat beneen. Moom ci boppam moo traumatisé wu. Sa yaay moom dafa am traumatisme actuellement, parce que li la dal noonu day xaar mu dalaat la. Yërëmal sa yaay, ma chérie. Munoon na la sànni. Am na ñoo xam ne seen doom ba mu ëmbee lañ ko bërgël ba léegi du ñu ŋaang seen doom ŋaang. Waaye sa yaay raxas la ba nga set, récupérer, teg si wetam ba mu naroon continuer sa ëmb bi ba nga wasin, mu jàppale la ci wasin boobu. Waaye xool ko lu Yàlla def tey. Gis nga ko fu mu ne nii nelawatul ba yandoor. Fu mu toll mu ngi la naan bul joxe sa taati, bul joxe sa taati, parce que sa yaay dafa traumatisé wu actuellement. Yërëm ko, ma chérie, ngir Yàlla jëmmi Rasulillah, yërëmal sa yaay. Demal ci sa formation boobu, dina tax nga sori waa ji. Te sorante boobu ngeen sorante, bañuma ngeen di waxante affaire biir néeg, mais boo ko mënee éviter aussi, dina tax sa envie du action naka accentué wu de trop pour ngay am sax envie di dem di joxewaat sa bopp, même bu dul moom nga koy jox keneen. Ngir Yàlla, contrôler sa bopp, tu peux le faire. Je sais que am nga caractère boobu te xam naa ne mën nga ko def. Boo ko bëggee di nga ko mën, wóor na Yàlla.
Merci.
Te di nga gis ne njëriñ rek nga ciy amee. Waa ji léegi mu fullaal la, faydaal la. C'est juste que da nga ko joxagul confiance bi war. Dégg nga?
Merci beaucoup.
Voilà. Courage, je t'en prie, mon bébé.